مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Mu koy jiital fi sunu kanam ca teewe, di ko jox kàddoom gi mu war a wax, mu di ko waxal ci am ñu ko mën a wax. Am na lu ñu ci war a jàngate. Sëñ Mor mii ñuy àndal di ñëw sëñ Amsa, mu koy jiital fi sunu kanam, di ko jox kàddoom, mu koy yëkkati, am na lu ñu ci war a jàngate. Jërë ngeen jëf. Tey ñuy wax sëriñ Mor Xaadimul Xaadim. Sëñ Mor na ko dégg naa nit ñi di ma ko woo de. Mu ne ko loolu de ñin koy woo léegi bari na, kon dan lay ràññalal yow sow tur, sëriñ Mor Asna Xaadimul Xaadim. Sëñ Amsa moo ko tudde tey sëriñ Mor, nan ko yóbbaale, loolu wér na. Sëriñ Mor Xaadimu Asnaal Xaadim, yéen a dégg loolu. Kon alhamdulilah, kon ku seetlu sant feeñaan na foofu. Jërë ngeen jëf, talal loxo yi. Bu nu ñaanee na ku ne toog ñu barkeelu ci.